Ngi Touba. Ku demul Touba complice nga. Xam nga dañuy wax diggante relation sëriñ si ak homme politique yi. Dafa am relation particulière, mais rawatina bu Ousmane Sonko ak Serigne Mountakha. Parce que dañuy wax ne Ousmane Sonko, kaddu yi nga xam ne Sëñ Mountakha wax na ko, Sëñ Bass également jël ay kaddu wax ko ko. Mais Ousmane Sonko également jël ay kaddu wax ko Sëñ Mountakha. Échange boobu noonu, c'était extraordinaire, il y avait beaucoup de secrets. Mais liñ njëkk a nemmeeku ci discours Ousmane Sonko mooy souveraineté. Souveraineté comme Serigne Touba nu mu ko imposé woon ci xasida yi. Mooy Serigne Touba nu mu ko imposé woon ci ay mbindam pour wane ne nit ku ñuul kat bu su amee tuuti fulla, war na mën a deewal boppam. Ousmane loolu la indi démb Touba, mooy sëriñ bi ñu ngi ci souveraineté boobu nga waxoon, programme boobu ci lañ nekk ba léegi. Ba si nekk tuñ ci nguur gi. Waaye du ñam foofu, yéen waa ville bu Touba soxla woo leen financement, parce que seen modèle de développement rek mun na yor réew mi, parce que li ngeen contribuer ak li ngeen liggéey seen ville religieuse boo xam ne c'est typiquement Touba, moom rek moom modèle économique bu mel noonu.
Li muy généré bëri na.
Kese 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 xaalis bi fay dugg, rawatina si wàllu ay affaire de transfert d'argent si wàllu banque yeeg yu ni mel, ak moodu moodu yeeg yu ni mel, wala commerce bi non dafa jéggi dayo ba mun na sax financer yenn régions yi nga xam ne peut-être lu ñuy génne si xaalis bëriwul, parce que Sénégal am na région yoo xam ne am nañ ressource naturelle, mais amuñu, mënuñu, maanaam mënuñu créer maanaam loo xam ne dina mun a am njëriñ si askan bi wala si nguur gi, état bi. Mais lu may wax boo xam mooy Ousmane Sonko a été aussi serein. Gis nañ ne xalif bi jox na ko nopp te déglu na ko. Mooy kat yow Ousmane Sonko, ñi ngi lay ñaanal te wóolu nañ la. Maanaam ni nga bëggee Sénégal ak ni nga koy waxee nii, su fekkee noonu la demee, suñ borom yàlla na la suturaal. Yàlla na la Yàlla jox li nga bëgg. Man yàlla na la Yàlla tàllal loxoom su nekkee mbëggeel bi nga wax ne moom nga bëgg réew mi, parce que dañuy wax sëñ bi ñaar la am: ku bëgg Sëñ Tuubaa, ku bëgg réew mi. Ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg nga yenent bi, bëgg nga Yàlla. Ku bëgg réew mi kooku amatul, kooku da nga naan kooku il est extraordinaire, parce que bëgg sa réew rek si jaamu Yàlla bokk. Ousmane ñaari def na ko. Xalif bi loolu la ko wax. Mais Ousmane lan la wax xalif bi? Mooy souveraineté ak Touba. Mais Sëñ Bass lan la wax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, Sëñ Bass Abdou Khadre? Sëñ Bass Abdou Khadre man dem discours am laa njëkk laa gën a déglu, laa gën a comprendre. C'est-à-dire que dañ gis benn Sëñ Bass boo xam ne malgré am na nit yi fay ñëw yor beneen posture, mais dafa mel ni dafa am benn relation, une relation particulière ak Ousmane Sonko. Maanaam kàddu yi mu ko wax, xam nañ sëñ bi xam na. Maanaam que li tax nga ñëw fii tey, maanaam xam nañ ne yow si tànku jàmm ngay dox, la paix. Waaye fitna boobu ñuy wax, xam nañ ne du jugee si yow, te yaakaar nañ ne du jugee si yow Ousmane Sonko, parce que loolu mooy jàmmi réew mi, loolu mooy sa jàmm. Ñaanal ko mu dem. Ousmane yemul foofu, dem seeti sëriñ xaw ma.
Gis nañ sëñ Abdou Rahman Sarr Xamle ne Ousmane Sonko moom rek mooy ki nga xamante ne nii tey dafa bokkoon si ki nga xamante ni moom mooy xëy na njabootu kii di xalif général des Mourides.
Abdourahmane Sarr.
Mu nekk ko ancien porte-parole bu Serigne Touba. Mu jàpp ne moom rek moom moo bokkoon si moomeelam.
Waaw, Abdourahmane Sarr di ancien ministre. Loolu laa xam mu ne wooy ancien ministre ci nguuru le président Bassirou Diomaye Faye. Donc moom yëkkati na yëy yàbbi si li nga xam ne moom mooy par rapport ak discours bi Ousmane Sonko, relation bi mu am ak Serigne Mountakha. Mu doon une vérité boo xam ne peut-être daf ko wax rek, mooy que lim nemmeeku moom si discours bi moom ki nga xam ne moom Abdourahmane Sarr dafa gis ne dafa nekk benn leçon boo xam ne leçon de souveraineté la, leçon boo xam ne tey njàngat goo xam ne tey Sénégal war na fa mën a jaar am une vaste souveraineté. C'est kàddoom mu ne l'intervention d'Ousmane Sonko à Touba qui rejoint celle du porte-parole de Serigne Touba. Maanaam l'intervention kàddu ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko Maanaam dafa mun nañ ko méngaleeg li nga xam ne mooy kaddu porte parole bu xalif bi sëñ Bass. Mu ne il y a déjà plusieurs années rappelle la permanence d'une même enseignement: moom sa bopp, mënal sa bopp. Mu ne am na ay at ci ginnaaw lu ni mel, maanaam rappel la rek, comme benn dañuy fàttali kër réew mi moom sa bopp ak mënal sa bopp. Ci programme boobu loolu lañ war, loolu lañ jàpp ne loolu mooy jàngat bi, mooy loolu su la Ousmane Sonko indi. Mu ne une réflexion précieuse sur la responsabilité. Mu ne xalaat bu am solo ci par rapport ak nit ki nu muy amee responsabilité, cër laay nu muy taxawee. Mu ne la souveraineté et la liberté de choisir son propre destin. Mu ne maanaam comme peuple boo xam ne war na mën a choisir ban yoon lay jaar pour am un développement, mais rawatina teg ko ci benn liberté boo xam ne dina mën a tax tey ñu ne kii kat moom mooy choisir son propre destin. Mu ne dans le contexte sénégalais actuel, il n'y a pas d'autre voie à nos yeux que celle du souverainisme libéral. Mu ne jamono yi ñu toll Sénégal, amul benn yoon bu ñu war a mun a aw lu dul yoon boo xam ne yoonu moomeel la, yoonu maanaam am sa souveraineté, sénégalais yi mun di bay di dundee, am loo xam ne yaa xam moomal sa bopp. Mu ne yoon boobu rek la ñu war a mun a jaar pour daal di suqali suñu réew. Moom Abdourahmane Sarr muy saluer l'effort bu Ousmane Sonko wax, mais aussi c'est un message boo xam ne c'est normal, parce que moom xam na économie, xam na réew, technocrate la Abdourahmane Sarr. Te bam bañ ko limogé ba léegi gisoo ko ci ay détails, te mosoo ko dégg ci ay détails. Te gis ngeen ne fan yi li muy génn di def sortie di wax ci Ousmane Sonko bëri na trop. Donc comprendre na ne Sénégal pour ñu développer foog ñu jaaree li ñuy woowee souveraineté libérale. Souveraineté libérale nag, soo ko déggee tem dem nga jàpp ne mooy comme li Abdoulaye Wade indi woon. Dëgg la, comme li Abdoulaye Wade indi woon la, mais jamono yi ñu nekk nii beneen projet boo xam ne day am leen loo jël ci projet Abdoulaye Wade par rapport ak lim bëggoon def Sénégal te mujj ko def, mais da nga siy boole tuuti lu Ousmane Sonko indi, mooy le programme du parti PASTEF. Mooy rupture systématique, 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 pas une rupture simple mais systématique ci saa si. Loolu lañ ci comprendre. Te ñun dañuy wax à chaque fois bokk nañ ci ñi nga xam ne dañu bëgg réew mi moom boppam, parce que Sénégal moomu suñu bopp. Jox nañu indépendance Abdou Aziz, taxul ñu am indépendance. Yaa ngi làkk jàmbur, làkk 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 jàmbur. Te soo defee njumte, ñu xas la, wax la lu nekk, yàq la xeme. Sénégal suñu balance commerciale baaxul, xaalisu jàmbur nga yor. Xaalis ñoom ñooy defar billet yu leen neex jox la ko. Mën nañ la sax defaral 400 milliards ñëw lebal la ko, mais ñoom ñu la koy defaral. Kon loolu am lu xew nekk ci suuf loo xam ne ñun xamuñ ko. Te suñu lay lebal xaalis kon dañu mën nañ dem jël seen banque yi 400 milliards xaalis franc CFA defaral la ko, ñëw lebal la ko, te xaalis bi nee yow sa xaalis la, kon amagoo souveraineté. Te loolu yëpp jàpp nañ ne kenn koy porté mu Ousmane Sonko. Te année bi mu koy commencé, bi mu koy door 2029 lay nekk, parce que gis nañ ba mu nekkee au pouvoir à la primature, am na ay jéego yoo xam ne def na ko te tubaab bi ànduñu si woon ak moom. Kon c'est Ousmane Sonko l'homme bi Sénégalais yi jàpp ne moom rek moo mën a indi tawféex ci biir réew mi, parce que ñun ñeme nañ te pare nañ.
Si loolu sax, balaa ñuy ñëw ñeneen ñi nga xamante ne nii seq na ak ñoom am waxtaan, gis nañ xalif général bi mu ne ko moom dafa yaakaaru ndaw ñu bëri la. Maanaam espoir, vous portez l'espoir de tout un peuple. Mu nekk loo xamante ne nii ñaaxaat na ko pour que vraiment fi nga xamante ni fa la bëgg a yóbbu réew mi ak ñi yaakaar si moom tey mu bañ leen a décevoir.
Non, xam nga Ousmane, non seulement moom su xamoon, je pense que xam na lu ne si ginnaawam. Waaw, Ousmane su xamee boppam dëgg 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 dëgg, Ousmane cër bi ko Yàlla jox dafa bëri si askan bi. Bu si njëkk da ngay xool son pouvoir de marketing. Ousmane Sonko tey su mun nga su nekkoon produit mooy njëkk a jar. Moo tax ma ne système bi ñuy xool ban moyen la ñuy jaar, les leviers possibles pour jéem ko empêcher à chaque fois. Mais il faut que ñu xool ñoom le pourquoi mënuñu résoudre l'équation Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, c'est plus qu'une équation. Mais imagine, dama lay wax rek, Abdou Aziz, jaar-jaaram soo ko xoolee ci langue politique bi balaa muy agsi fii nii ak lim am nii, lan moo ko may? Fitna biñ ko teg, fitna biñ ko teg moo tax tey Yàlla élevé ko au rang Bi gën a kawe ci langue politique Sénégal. Parce que moo mujjee ñëw te moo njëkk a feeñ. Loolu mooy l'espoir bi jeunesse bi am, parce que jeunesse bi, dama la koy wax tey, Abdou Aziz, jeunesse Sénégal dañaa topp Ousmane Sonko parce que dañu gis seen bopp ci Ousmane Sonko.
Dañoo am si moom yaakaar.
Réew mi noonu la bëri ay Ousmane Sonko dans tous les secteurs, même dans le secteur des médias. Am na ay nit yoo xam ne samay xarit la, dafa dañuy wax, ma naan leen yow, ma ne la yow jikko Ousmane Sonko nga yor, parce que tu da yow da nga radical. Mu ne ma parce que li may wax dañ jàpp ne Ousmane Sonko laa défendre, mais defal ma Ousmane Sonko de, mais parce que suñu bëgg-bëgg pour réew mi baax moom moo tax. Waaye tey bis bu demoon ba arrivé au pouvoir, espoir bi ñu am mu jëm ko këpp, dañuy taxawaat faire face na ko ah du noonu. Foofu la jeunesse bi taxaw ak Ousmane Sonko. Y a un contrat moral qui oppose Ousmane Sonko ak peuple sénégalais bi. Ba président Diomaye faloo, dama ne alhamdulilah, parce que Ousmane mu ngi fi, te Ousmane moo nekk l'arbitre qui surveille le président Diomaye Faye ëllëg su ne def dara, parce que Ousmane moom mooy le cordon ombilical bi relier woon Diomaye ak askan bi, Population bi, parce que on a un premier ministre boo xam ne day surveiller li président bi def, te musuñ ko am.
population.
Moo tax ma ne Ousmane bis bu ko Diomaye xamoon, bis bu ko Diomaye xamoon, dina ko taf si wetam, parce que man xam naa ne li mu koy apporter, ñeneen duñ ko apporter. Mais imagine tey ku am dayoo boobu noonu, pouvoir boobu noonu, si tey Ousmane lu mu yëkkati mu barke, kum sax toog ak wax ak moom sax, koo xam ne patriote topp ko, c'est-à-dire que lu mu wax ñu ànd ak moom, mooy kooku tey dafa am puissance boo xam ne mu ngi si moom. Ousmane day décider, il fait partie des décideurs africains de cette époque. Li ñenn ñi di may dégg, ñenn ñi li ñu may dégg, ma ne Ousmane Sonko dafa bokk ci décideurs yi nekk en Afrique. Dafa bokk ci yenn figure africains yi gën a mag ci àdduna bi. Mais nag Ousmane également matul. Mooy espoir boobu nga may wax, yaakaar boobu la moo ko mën a dindi. Ma ne Ousmane matul, day def erreur. Mooy il communique trop, il communique sur tout, parce que dafa jox confiance. Mooy genre nit boo xam ne, Abdou Aziz, mooy mun nañ toog ak yow, xam la léegi, jàppee na ñoom ni ñu mel, yow noonu nga mel, maanaam ñu wax la, maanaam jox la confiance. Ousmane noonu la mel. Moo tax ma ne nañ revoir son entourage, nañ xoolal entourage am, parce que jàngat bi lii yëpp, liñ dund nii yëpp, lim dund nii yëpp, Sénégal di ko gis yëpp, mooy am na jàngat derrière. Pastef dafa arrivé au pouvoir, waa Pastef war a diriger waa Pastef, mais ay ministre ak ay DG yi nekkoon di parti Pastef pur et dur na non mun nañ liggéey ku nekk. Alors que Ousmane, projet de radicalité la yor. Il faut être radical dans ce pays. Li nag jàngat la avant 2029, mooy 2029 arrivé au pouvoir, Ousmane Sonko doit être beaucoup plus mûr et mature. Mooy aller vers le travail. Li su li Abdoulaye Wade waxoon, liggéey rek. Am na fu ñu toll liggéey, parce que réew mi foofu la ñu toll. Aziz, man dama fa woon jamono jii nii, heure bii dañu waroon concentrer toutes nos énergies ci ay liggéey, mais pas ay mbiru campagne. Pas mais président mu ngi campagne. Sonko mu ngi campagne.
Te dara ñëwagul.
Mais li ko waral mooy président moo teggi yoon bi, te Ousmane mooy yaakaaru askan bi. Suñu yaay yi ñu si bëri tey dans le Saloum, soo demee da ngay gis ne présence suñu yaay yu ëpp. Loolu signification la. Suñu papa yi, ay kilifa yu mag di la woo naan la jëndal ma carte, fa la ñuy jaayee carte, ñoo xam ne mosuñu def politique, ñu engagé wu ginnaaw ba lii xewee. Mooy ko Ousmane se renforce, nekk na maire, député,
premier ministre.
Premier ministre, président assemblée nationale.
Assemblée nationale.
Donc mat na.
Mat na.
Léegi kii nag, lu tax mu war ñu mooy nekkul si yooyu dara, parce que matul woon. Président nag da nga koy mat doon ko. Abdou Diouf laaj ko avant ñu koy promulguer mu yéeg si kaw. Abdou Diouf daj na, liggéey na si administration, gouverneur, premier ministre, président assemblée nationale, doo ko yéeg. Macky Sall également, c'est la même chose. Mais Diomaye dañ la joxoon rek nga falu, ah moo tax affaire bi demee nii. Loolu laay wax gars yi de, man gars yi dama leen lii bu mu leen bett, bu mu leen bett, bu mu leen bett.
Très très bien. Gis nañu aussi, au-delà de sa visite si le khalife général des Mourides, dem na aussi si le khalife.